Dama ne Ousmane Sonko mooy politicien bi ëpp sens ci Sénégal. Xam nga lu tax? Moo ëpp ay wax, moo gën a néew ay jëf, moo gën a ñàkk njariñ, moom la ay waxam gën a oyof, te moom la xale yi gën a gëm. Musuma ko gis.
Kon de musiba dal na.
Musiba dal na Sénégalais yi. Démb sëñ bi da ko wax lu garaaw. Muy sëñ Habib Sy.
Waxaatal ma dégg.
Dafa am sens boo xam ne ci politiciens sénégalais moom doon ko ci am. Moo ëppi wax.
Waaw.
Moo gën a néewi jëf.
Waaw.
Moo ëppi, moo gën a ñàkk njariñ.
Waaw.
Moo gën a tële. Moom la ay waxam gën a oyof, moom la xale yi gën a gëm. Démb sëñ Habib da ko wax lu am solo. Sëñ Habib Sy dane ko nit ki pour nga xam sa bopp da ngay xool say vaar.
Waaw.
Lim la jox daaw.
Ndax moom la nekk.
Ndax moom la la jox ren. Moo lay wan sa bopp.
Waxi démb ak tey.
Léegi sëñ Habib wax loolu ba pare bëgg rectifier loolu, daan ne ko damay jënd carte. Ma ne ko waaw, boo gaawul ne ko damay jënd carte, xuloo mën naa am ci jasaay bi, parce que li nga ko wax dafa rëy, parce que wax ji dafa rëy. Daa ne ko damaa bëgg a jënd carte nag, te mu ne ko maa lay indil sa carte. Ma ne ko alhamdulilah, mën ngeen a jubóo. Carte yi moom boo ko tuddee comme da koy wër di jaay, bu ñëwee ba ci yow nga ne ko damay jënd, jëlal. Xale yi ma gis ñuy attaqué sëñ bi ci plateforme yi rek, bàyyi leen ko, parce que sëñ bu ko neexee bokk ci parti. Doon sëriñ teewut a politique. Comme neex sëriñ bu mu neex nga politique. Li mënta am kay mooy nga dem sëriñ nga di politique ba pare bëgg a jëlaat mbubu sëriñ bi sol ko. Moom kay booy politique mbubu sëriñ moom da ñu koy bàyyil Tiwaawoon, ñëw ci làng gi.
Kon kay bul wax sëñ Habib, waxal Habib Sy rek.
Waaw, moo tax ma ne sëñ Habib Sy Tiwaawoon la nekk, génnagul. Bu jëndee carte ba génn, ma ne Habib Sy doon ma nga Tiwaawoon ca gàmmu ga di, waaye bu jëndee carte ba génn nag moom ba taxaw, dama naan ko simil xaftaan bi te sol ci set, ñu ñëw ñu xool politiciens yi naka lañ ñuy analyser jëm ci ñoom.
Te da nga xam Te da nga xam ne loo wax dinañ.
dañ analyse ko. Non, dañuy analyse lu ma waxee, dañ ci analyse, parce que ñoom moom fii amul sujet bu tabu. Fii moom amul benn sujet bu tabu. Fii kay la sëñ Mbaye Sy Mansour nekk, sëñ Mountakha nekk ci, sëriñ Mahi Niass nekk ci, ak xalif généraux yi. Alhamdulilah, moo tax ñun saa bu ñu leen nammee daw fekk ji leen. Parce que lañ nekk wóor, njaaxaanaay lañ tëddee, ay nday ji seex lañ. Waaye boo jekkee ban damay jënd carte nag moom, dañ naan la ah, boo paree ci gàmmu gi bàyyi foofu.
Est-ce que ni ñuy interpréter sax waxi sëñ bi, sëñ bi foofu la waxee? Xam nga parfois nit ñëw seet si la, nga mettre ko à l'aise, comme man may jaay café, sëñ bi dama bàyyi ma jënd benn paquet jàppale la, comprendre nga?
Non, sëñ bi.
Je pense que daal Ah, sëñ bi militant la.
Non, sëñ moom militant la, sëñ moom militant.
Non, sympathisant la woon.
Sympathisant, léegi militant.
Léegi militant.
Ayul.
Yàlla ma la bëgg loo, dama laa bëgg te Yàlla tax.
Non, loolu ayul. Nafi, Nafi doon sëriñ politique ayul. Xam nga lu ay kay? Doonub sëriñ di politique ba pare, bu mettee rek nga ni man ab sëriñ laa. Comme ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di def. Jël sëñ Touba rek teg ko ci suñ kanam. Xet gi ne ngeen ñu sëñ Touba. Lànk nañ. Dal na waa Touba fi mu ne nii, kiiraay bu Touba. Dafa am kuñ naan Habib Diop, DG Habib Diop. Ñoom ñëpp dañ koy song naan ko dëkkoo Touba, te moom maamam. DG Habib Diop maamam bi sëñ Touba njëkkee fanaan Bawol, maamam ma ko wéttali, ñu ne ko dëkkoo Touba. Waaw. Bokk ci njóobeenu Daaru Xuddoos, bokk ci Cheikh Yabou Diop. Ñoom ñu bëgg koo dàq. Ma ne leen yéen ku mën a indi Laat Njaay Touba mu jógee Louga, mën a indi Ousmane Sonko mu gañe Touba, ma dëkk Casamance, kii maamam dëkk Touba, ngeen di ko dëkk Touba, te maamam di bokk Daaru Xuddoos. Bàyyi leen jàmbur te.
Non, Sénégal booy xool sax parfois yow xaru rek ngay bëgg. Xoolal ma giig reewande, xoolal ma gii waxu xamadi, xoolal ma gii waxu yabaate. Modou Fall, Modou Fall, non, Modou Fall xamadi na. Yow daal ku la dégg comme si Ousmane Sonko maanaam benn mandaari la, wala soit benn fenkat la boo xam ne maanaam tekkul dara ci réew mi. En plus nga jóge ci Ousmane Sonko daanu ci Serigne Habib Sy, yàq ko lu mel ni xeme, comme si moom amul ay taalibe wala amul ak njaboot. Xanaa politique moom ak loo contre contre nit xam ne Ousmane Sonko ay jëfam moo ëpp ay waxam. Ban jëf moo gën a rëy tey jii? Yow ab système bu ne lëm mu nekk fi, nga xeex ak ñoom ba jëlee leen fi. Modou Fall, ban jëf moo gën a rëy tey? Sénégal gépp ne bàyyi nañ la, nga dem élection législative porté ab parti mu am 135 députés. Modou Fall, Modou Fall, politique rek wóorul tax nga yëkkate yenn kàddu yi di ko wax, di ko jëmale ci ab sëriñ, rawat na kilifa gu mel ne sëñ Habib Sy. Léegi yéen lan ngeen bëgg? Mooy sëñ Habib Sy bu yoree micro am, Ousmane Sonko koy ñëwee toog, maanaam mu xas ko wala mu toroxal ko. Loolu sëñ Habib du ko def parce que moom nit la. Niñ leen xoqatalee, ni ngeen xoqatalee yenn sëriñ yi ba ñoom ñemeetuñoo sax maslaa ak Ousmane Sonko, sëñ Habib Sy mais nekkul ci yooyu. Politique nag comme neex mën ngaa politique, mën ngaa dal ci kaw Ousmane Sonko parce que moo ñëw ci langue politique yi. Mais sëñ Habib Sy mësul wax nit lu ñaaw, kenn mës koo xam ci lu ñaaw, kenn mës koo dégg ci lu ñaaw. Donc bu fekkente ne nag da ngeen ci toog seeni plateau di fen, bëgg buzz tax ngeen di wax loo xam ne Mën na leen a jëral musiba. Seen sécurité rek ngeen entravé, ndax sëñ Habib Sy du sa morom. Te tey fii boo fi génnoon fii nit kar la menacé la ne da lay noq ndax li nga wax, daw rek ngay def ak dem ci plateau yi di wax. Bàyyi leen bu ngeen toogee ci plateau yi di fen di diaboliser. Sëñ Habib Sy du sa morom. Ousmane Sonko ngeen di bañ a gis, da ngeen koo contre, te élection bu jot Yàlla suturaal ko. Actuellement lu ngeen wax rek da ngeen koy xeeb, da ngeen a jëfur, lu ngeen wax xeeb ko. Li naan géwél bu repee ci xare lu mu jiiñ xeeb ko. Waaye Modou Fall, langue politique gii nga dugg di ci wax, yow da nga ciy repp, ndax ay duma rek nga ciy jëlee, tëddi kaso rek nga ci jëlee, ndax doo wax lu la leer, li ngay wax dara du ci dëgg. Bëgg nga sos, bëgg nga ku la gis, bëgg nga buzz, waaye musiba rek la lay jural.
Ndox mi te moom mën na ci dara parce que mooy DG ba bu dul dara Touba am nañ sensu di moins Diomaye yëkkati ab DG.
Mooy DG Sarr, non?
Sarr, voilà, DG bu mën dara teg ko fa. Léegi moom it li war a doon mission moom Habib Diop mooy mu dimbali waa Touba moment bi ñu toll ci ndox ma. Gis naa fa ñu joxe fa ay machines yoo xamante ni si boo naan machine bi muy fay, ñu jël ko di ko naxee waa Touba. Touba jóge leen ci yooyu. Yéen nag du ngeen mas a yeewu, ma waxaat leen ko, falaa dëkk, yéen dinaa sawar ci yéen, du ngeen mas a yeewu. Cheikh Tidiane Dièye bu ñëwee nax leen, bu beneen nit ñëwee nax leen, bu Ousmane Sonko ñëwee nax leen. Yéen da ngeen war a jël seen responsabilité ci li ngeen koy jëlee mu leer, mooy que ne lii ñu leen di tegal du loon ngeen soxla. Li ngeen soxla mooy lu fës, lu ngeen teg seen bët, parce que Touba ay waxi kese du ko réglé. Gis nga Madické Niang dafa daan wax lu am solo, da daan wax fii Touba sens bi ma fi am man mooy li fi Ablaye Wade di wax pour mu jëfe ko, man maay taxaw ci wetam soññ ko ba mu di ko jëfe. Sens boobu nag la ñu amul ci état bi. Na fi Déthié Fall jàmbaar la lool, waaye président Diomaye la mu waroon a wax keroog ca waxtaan wax, xam nga lu ca waroon jiitu? Mooy albarka Macky Sall, jërëjëf Macky Sall. Parce que Macky Sall nag tàmbali na ko loo xamante ne si moom mënoon naa ñëw ba jeexal du ko def. Tey te dafa am leneen lu ëpp solo. Gis nga na fi baax na, ibbi ay autoroute baax na, defar ay pont baax na, defar, mais xam nga lan moo gën na fi? Mooy na fi bool bi.
La politique sociale.
Na fi boobu lañ soxla.
On a faim.
Na fi marché bi, kilo ndaw lu xar dem na 7000.
Diop ak
Kilo ndawalu mag nag dem na 5500.
Ba 6000.
Ba 6000.
Waaw.
Essence, gasoil bi Bassirou doon wax léegi, ñun ñi ngi bëgg a dee. Xam nga ci dara. Waa léegi lujum yi noonu, courant bii noonu, ndox mi, facture yi ñu mujj a indi barki dem, man bi ma mujj a fay dama ne est-ce que bii sama facture la wala mbaadu ndoxu taw bi moo ci moo ñëw dolli ko ci, ñu fay waale ma facture ndoxu taw bi taa sama buntu kër. Waaye léegi yooyu yëpp nag ngay nga nit ñi amuñu lu ñu lekk. Da ngay Basir, da ngay wax ak nit mu ni la 3 fan cin tàkkul sama kër. Te musu ko dal ci àdduna.
Ku amul loo lekk doo am paas de paas.
Ku amul loo lekk foo jëm?
Non, da ngay toog rek.
Touba gi nga naan ku jóg nax leen, yow Touba benn Touba ñu la fa gën a doon cadre rek ñoo fa nekk. Yow boo fa dëkkee, yow amul dara loo jariñ Touba. Au contraire, yàq war may Touba, maanaam di gën di wax kàddu yoo xam ne bu ne laa lii gone ak Touba la sax nga weddi ko, bu nee laa kii Touba la dëkk nga weddi ko. Ban nit moo mën a jóge ci àll bi ñëw nax waa Touba? Xanaa waa Touba du ñu ay nit? Waa Touba ay nit lañ nekk, ay citoyen. Langue politique gi ne fi, ñu observé xam li fi nekk, kenn ku nekk xool kala doy nga ànd ak moom. Yàlla def kenn ku nekk nga àndal. Buñ xoolee ñi ëpp ci Touba Ousmane Sonko lañu àndal. Loolu Yàlla nga koy kalaameel, ndax Yàlla suñu borom moo jël Ousmane Sonko def ko ci xolu waa Touba yi, te loolu gone gu ndaw nga mënoo koo dindi, kenn du ko dindi fii ba ilaa yow mi diini 2050 élection bu Ousmane Sonko dem bokk ca mooy gañe Touba, parce que waa Touba ñoo ko bëggal seen bopp. Ousmane Sonko forcé wul boppam waa Touba. Ousmane Sonko yorul discours bu mën a berne waa Touba. Ousmane Sonko yorul xaalis mu war a bu mën a jëndee waa Touba. Waa Touba ñoo seet ba seetantel xam ne Ousmane Sonko nit ku baax la, nit ku yar la, nit ku dëggu la. Teyit Sénégal ñi ngi koy jaay doole, te Touba dëkku rawukaay la. Touba jël seen xol def ci Ousmane Sonko, jeunesse bi di ko votel massivement. Heure bu fa demee ñëpp génn, keneen ku fa dem ca doo Ousmane Sonko ñuy yooxu la. Loolu Yàllaa ko def. Mais bu ngeen toogee ci seen plateau yi di fen leen lu nekk ngeen koy wax, te li ngeen di wax dara leeru leen ci, dara leen ci leerul. Macky Sall li mu war a def Touba def na ko, Abdoulaye Wade li mu war a def Touba def na ko. Ousmane Sonko yéeneem la am ci Touba, Yàlla tegu ko au pouvoir, kon lu mu co def dañ ko koy sante. Régime bii ngeen fi teg, ngeen ne ñoom dañoo waroon a def ndànkam waaye mënuñu ko woon def ndax Pastef. Ousmane Sonko génn na ci léegi, régime bi lan la def? Yéen da ngeen a xeex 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 ba jël Bassirou Ousmane Sonko tàggal ko Bassirou Diomaye Faye mu dàq ko. Ousmane Sonko nekk ci jàmmam, yor ay kartam di ko jaay, nit ñi di ko jëndal seeni bopp, discours bi baax, askanu Sénégal topp ko, ngeen ne du ci dal. Manipulation bi ngeen mën a def rek pour kiiraay dégg leen, jox leen ci caisse noire, da ngeen ko def. Toog leen foofu di seen plateau yi di fen rek. Ousmane Sonko moom di wër réew mi di wax ak ay militant, carte yi di jar Parti bi gën a massifié wu. Bu ñu demee élection ngeen xëyaat fii di jooy naan vraiment vraiment waaj waaj, fen rek ngeen di def.